Xayma yu nu amal ci jàngoro ji di wàllub tension fii ci Touba jéggi na dayoo. Bu nu sukkandikoo ci docteur Abdoul Kane di cardiologue, gis na ni gox bi moo ëpp ci ñu am tension ci Sénégal.
Suñu collègue yi nekk Touba, li ñuy natt ak seen gëstu wane na Touba bokk na ci réew yi nga xam ne fa la tension bi gën a ëppee doole. Mais du sax du rek ëpp doole, dafa doon loo xam ne ay tension, hypertension yu sévère la, ay tension yoo xam ne yi dafay grave, parce que complication yi ñu ñuy gis doon ay complications souvent dafay xaw a jéggi dayoo.
Jàngoro ji nag yamul foofu, garaaw na te nag am na ay jeexintal yu doy waar ci yaram. Bu nu sukkandikoo ci moom, gis na ni daal ay jeexintalam gënul.
Feebaru mel ni AVC, feebaru mel ni maladie rénale, maanaam feebaru roño, boo nee lu mel ni insuffisance cardiaque wala crise cardiaque, yooyu yëpp mun nañu jàpp ne hypertension mooy li njëkk ci li koy indi ci réew mi.
Donte nag jafe-jafe yi am na, nemmeeku nanu ni askan wi ñoom bàyyi ñu ko xel, kenn demul seeti sa bopp. Loolu nag doon lu muy ñaawlu.
Boo jëlee 10 nit yu amee tension fii ci Sénégal, kenn ki rek moom la ñu contrôlé. Ñu bëri sax ci ñi amee tension xamuñu sax ne amee nañu tension. Donc moo tax défi yi bëri, waaye njort nañ ne buñ si ñëpp jàppee dina tane bu baax a baax.
Mi ngi dalal xel yi, gis na ni kat bu fekkente ni lii muy digle ñu ngi koy jëfandikoo wala sax du dalati kenn.
Xorom si bëri na, bernde yi xëy na am na lu muy indi, comportement yi dañ ko war a sàmm bu baax a baax, et puis tàggat suñu yaram, parce que loolu yëpp mooy tax ñu fagaru ba bañ a egg ci tension. Bu ñu eggee ci tension bi, nañu dem ba ñu nattal ñu suñu tension, xam fu ñu si toll. Fekkee ne nit ki amee na tension tamit, mu dem ci kër docteur, ñu jox ko faj bi mu war a am te.
Bis bi nu jagleel ci àdduna wërngal këpp wàllub tension, ñu ngi ko doon amal fii ci Touba. Buñ taamoon nag gox bu sell bi, nekkul kat ni dafa rek ñëw seen xel ñu def ko, dafa fekk ni Touba daanaka 100 boo jël ci mag ñi, 40 yi am nañu jàngoro ji di tension.